Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne nii moom moo di Parcelles unité 19, ñu nekk fi nga xam ne ni mooy kër Papa Sow. Papa Sow nag, ku ne gis na li mu jóge dimanche digganteem ak Siteu. Loolu nag tey moo tax mu woo fi presse bi, fas yéene waxtaan ak presse bi ci benn conférence de presse boo xam ne nii, xam nga, ah pël, ma dindi, waaw, ma dindi saak bi. Pël wax na dëgg, c'est professionnel, moo gën a normal. Papa dafa war a jëm ci benn conférence de presse boo xam ne dafa bëgg wax ak sénégalais yi, wax ak ay mbokkam, wax ak ay supporters am, wax ak amateuru làmb yi ci lu jëm ci li amoon dimanche, parce que boobu ba tey yaakaar naa dégguñu ko mu wax normalement comme nuñ ko doon xaare. Tey nag defe naa ne presse baa ngi nii, papa ngi nii, moom dañ koy bàyyee kàddu gi. Papa, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax ne presse bi ñëw nañu wuyu si la, et puis di la massawu, di massawu sa adversaire, di massawu amateuru làmb yépp, ah, ak képp ku bëgg làmb.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ku nekk si tur ak sant, rawatina yéen waa presse bi, di nuyu ñi nga xamante ni ñu toog seen ay télé di ñuy seetaan, ñu ko internet yeeg ñëpp. Ñu ngi nuyu ku nekk si tur ak sant, jaajëfal ñëpp quoi.
Waaw papa, defe naa tey boo wootee conférence de presse, presse baa ngi ñëw toog, nga jóge ci sa combat ak Siteu, combat boo xam ne def na 2 at ak ay weer ngeen di ko préparé, Sénégal yëpp di ko xaar, ñëpp di ko xaar, ñu ñëw kër arène nationale, macha Allah. Stade bi yëngutul lool, ku ci ne ci yéen ñaari mbër yi ngeen pare woon ngir bëre, ñu dem ba bëre kese des, ngeen war a bëre, Yàlla indi ndog ndog, ndog ndog bi dal ci sa kaw, maanaam nga jël benn blessure boo xam ne maanaam tax na mënatoo woon a continuer bëre bi, ba médecin bi jàpp ne lii mënatul ne, nga jaar fi ñibbi, combat ba jeex. Après bi mu jeexee nag, am na yeneen yu ci topp ak yu ci topp. Bés boobu, loo mën a net li Sénégalais yi tey ci li nga dund kera ci bésu làmb jooju ba xaañu xaañu bi yegg si sa kaw?
Waaw, ñu ngi jaajëfal ñëpp rek, di masuwaat ñëpp, di masu sam bopp, di masu ñëpp, ndax mbër mu signé contrat bëri moo tax nga signé contrat. Te ku bëri aussi ndam moo taxoon jóg daal. Li am nag, man bugguma ko, rafetlu ma ko, ñaanal ma ko Yàlla ni dama sañoon dañuy ñëw ñëpp bëree, Yàlla ma dafa ñu ndam, ku nekk ñibbi sa kër ci ak jàmm ak salaam moo taxoon jóg. Waaye li xew foofu ku ne gis na ko. Bon, Yàlla xam doy na quoi. Suñu yéene daal moo doon ñu livrer un combat boo xam ne.
Waaw, ku ci am question tamit gars yi, ah. Léegi da nga xaañu, dañ la dóor dara. Ci li ñu gis ci ay image mooy benn mbir bi fi ñu jàpp ne fi la mbir ma jóge. Waaw, da ngay xool caméra yi fële. Voilà, wala ma def nii. Fi mbir mi jóge mooy maanaam ci li ñu mën a jàpp mooy sarax bu nga xam ne da doon génn. Góor a soog doon ko yóbbu, bokk ci ñi nga àndaloon. Bi mu koy yóbbu, ñu gis ne dañ ko wàññi, police yi andi ko. Nga jël sarax bi dem yow di ko yóbbu. Bi nga koy yóbbu, ñu gis ci image ne nga da nga mel ni ci biir géwél yi Siteu nga jaar. Bi nga fa jaaree, loxo jóg. Bi loxo jógee nag, ci la li am am. Papa mën na nettaliwaat scène bi ni mu demee ak est-ce que papa xam na ki ko dóor li ko dal?
Waaw, bon, bu ñu commencé ñëwee ci làmb ji day yomb. Avant làmb dafa am lu ko jiitu.
Lu jiitu.
Lu ko jiitu yoo xamante ni yaakaar naa bi presse bi yéen a ngi fa. Ñu commencé marché Ndiaye.
Waaw.
Marché Ndiaye commencé. Bu ñu ñëwee, ku ne gis na Siteu sotti na ma ndox, saaga na ma, bumax na ma. Man li ma waroon nag moom président CNG correspondance jox nañ ñu, war nañ ñu suba jot nañ lettre, mais amul benn suivi. Yooyu nag lu jub lii ci la topp. Ñëwaat nañ Iba Mar, moom ay coow yu ndaw ndaw boobu léegi, ay coow ndaw ndaw ba keroog lii mën a am. Li mën a am nag mooy man du ma jël kii bi rek teg ko ci benn loosu nit, dama koy teg ci ñi ko seexul ñëpp, ndax lu amul organisation rek baaxul. Ndax man bi ma ñëwee, wax ma la, bi ma déparé fii ba ñu dugg Pikine ba rond premier rond point bi, deuxième rond point bi lañ gëj a am jàmm. Mënoon naa ba ñu dugg si stade booy comme ay kaña la ñuy def. Normalement organisation moo na nekk ba de telle sorte bu ñu déparé fii war nañu xaar police passé, police passé certes ñoo ñu couvrir ñu, mais ki organisé lambam war na mën a ne gars yi dañuy jëli Papa Sow këram, accompagner ko ba muy dugg stade. Foofu am na fa presque une heure de temps yoo xamante ni doo xam fu xeer yi jógee. Yàlla ñu dimbal rek ñu dugg mën a libérer combat bi. Ñu dugg see aussi, ma ñëw naa, fekk naa si la teg ci mukaayam, ñu ne ma fii ngay toog, ma teg samay bagage, ma teg, ma tegee suma ay bagage. Li ma njëkk a def mooy dama bëggoon dox tàllal ba ne leen ñëwaat. Ma doxee même pas 7 mètres, barrière am. Ma bëgg a jàll ak policier, wax dëgg Yàlla, gentiment, poliment, dama aaju ni doo jot digal ne waroo traversé fi. Maa ngi ndax nag ñu ne ma ay géwél Siteu ñoo teg, ñoo toog fee ne dañuy bañ danger. Ok, anyway, kenn gisaat moom ma romb foofu ba keroog ma war a tuus, ci laa traversé dem tuus, ma ñëwaatee dem. Loo fa yóbbuwaat mooy bi grand combat di suma grand combat, mu am sarax bu ma war a jël.
Yóbbu ko, jox ko micro central bi ak tambour major central bi. Ma yónni Gora Sock, ko yóbbu ma affaire bi, nga joxal ma ko diw ak diw. Bi ma demee jox ko diw ak diw, mu dem ba foofu noonu. Bi muy ñëw, waa ji kar na ko. Man maa ngi échauffé boobu, maa ngi échauffé, gis naa ko, waa ji kar na ko. Non seulement dañ policier tamit, il faut tamit bu ñu ñëwee fekk coow rek, bu ñëw rek patam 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 patam. Booy doo doon Gora Sock ay coup, booy doo doon Gora Sock ay coup, saax saaxe ko, policiers yi ñëw liggéeyante ko. Man comme maa am sama combat, maa am sama bés, ma dem jël sarax bi di yóbbu. Mais booy jub si nit, nit ku bëgg a def jàmm, boo ko jub see di nga xam ne kii da lay may wala du la may. Mais bu ma jub see ji rek, xam naa ne kii dafa jug pour attaquer. Mais tamit man mënoo moom sama bés, moom sama couloir ji ne ma benn ku tuuti ne ma doo jaar fii, xalaat moo ko sax. Siteu sax bu nu ma doo jaar foofu noonu te muy sama couloir, dama fay jaar par force. Waxtu maa ay bàyyi jili yoo xamante ni bokkuñu, defuñu dara ci làmb. Ma ñëw traversé, gis naa ne mu jug départ na. Bu ma jël di attaqué, am lu ma sànni keneen ki bi muy tuus, beneen waaj tamit di sànni sabar bi. Mooy loolu. Heureusement Yàlla daal moo si def jàmm, ndax yi yenn woon yëpp pour dóor ko, bi Gora Sock arrêté, bi Franc arrêté, bu daloon ci man heure bi waxatuñ ko, kon ñuy wax leneen, comprendre nga. Mais nag dafa am loo xamante ni yëfu maa tey da cee am ba mu ëpp, ba mu ëpp, ndax réewande moom ku ne mën nga réew, ku ne mën ngaa réew. Mais tamit bu ñu dajee fu ay nit daje, ñu wane lu mu rafet rafet sax, 2 heures de temps, 3 heures de temps, ñu wane tuuti yar rek ba ñibbi suñu ay kër. Affaire bi noonu la demee. Sama couloir la, man maa bàyyi Bàyyi Jili toog fa. Su ma neexoon dama naan doo fi toog, mais amul problème. Siteu romb na ba 5-5 ñaata yoon, kenn wax ko dara. Ñoom ñu ne fii doo fi romb, pour lan? Fu ñu ko teg? Ci xamadeeg réewande rek. Mais ñëpp mën a réew, amu leen, ñëpp mën a réew.
Maanaam tey boo doon joxee faute ci organisation bi, ñan nga koy jox? Ndax tey fi Baye Djili toog waru faa toog. Fi Baye Demba toog waru faa toog. Yow fi nga teg say cumikaay, foofu la Baye Demba sañ-sañ waroon toog. Siteu fi mu teg ay cumikaayam, foofu la Djili waroon a toog.
Waaw.
Faute bi booy joxe faute tey, avant ñu ñëw ci yow, kan ngay jox faute?
Waa CNG am na faute, mais tamit CNG ñun dañuy rafet njort comme quoi que ñi ñu bàyyi fi ñu toog ay nit lañu. Ñoom xam naa CNG tamit bi ñuy bàyyi fa ñu toog dañu yàppal, dinañ yaakaar ni ay nit, ay doomu aadama, ay ñu conscient ñoo toog, ñoo xamante ni amul problème. Yow bëre woo, bëre waa doo, musoo bëre, musoo def nangam. Yow boo amee promotion booy wut, ut ko si sabar bi wala si sa micro bi, comme ni ko Baye Demba amee, Pagaye Mbaye am ko, keneen am ko, Papa Ndiaye coppe rek keneen. Mais kenn xamul loolu, benn promotion nga am pour Siteu ñëw. Bu Siteu waree ñëw nag, yaa gën a sañ Siteu sol drap boo xamante ni Sénégal bi xaj nañ ci, amul sens. Maa booy, boo bëggee promotion da nga koy ut, da nga koy utal sa bopp. Siteu moo xewle, yow xewle woo. Siteu moo xewle, moom xewle wul, promotion am na ko utal bopp.
Léegi nag àdduna yëpp tey, la plupart des personnes ñu ne papa moo tooñ, papa fi mu jaar waru fa jaar, papa bés bu toll nii da ko war a gérer ndax yàgg na ci làmb. Te ñooñu di wax papa warul jaar fii, ñooñu tamit lan nga leen di wax? Nga leeral.
Waaw, loolu wax ji amoon dimanche mooy wax bi nit war a wax. Wax ji amoon dimanche ñu koy jël comme ça ci Modou Mbaye. Modou Mbaye nekk koo xamante ni ñëpp dañ ko estimer ndax papam daf fay liggéey lu war nit ñi bëgg ko. Papam daf fay liggéey El Hadj Bécaye lu war nit ñi war a téye Modou Mbaye. Mais recto verso bu mu def nii, man xaaruma ko woon ci moom, te it rafetlu ma ko. Ay Papa Sow warul jaar fi, warul def ne te nga nekkoon ci biir stade bi, xam li xew ci stade bi yëpp, wax li nga war a wax dimanche, ñëpp ne lii mooy yoon, ñi sore ñi jege ñëpp. Mardi nga ñëw nga changé carrément, Papa Sow moo war a def nii, moo attaqué nangam, moo def nangam. Non, Modou Mbaye mu ne waaw, yow suma rax nga, yow ku la yéene laa, ku respecté laa, mais sa wax bi nga wax Bantamba, tegoo ko fenn, tegoo ko fenn. Ndax yow loo mën a am ci la àdduna, sa maay bi moo la ko may, Siteu mënu la ko may, Modou Lo mënu la ko may, Papa Sow mënu la ko may. Sa métier nga nekk, fexeel sa métier bi nag jaamu ci Yàlla, da nga ciy jaamu Yàlla ni ko sa papa defee ba àdduna yëpp bëgg ko, moom fa laa lay teg. Ndax li nga wax nii moom du luy rafetal, te aussi du luy defar.
Maanaam yow fi nga jaar sa yoon la.
Man ma war jaar foofu, man mi am bés, man kay man maa wax naan Baye Djili mën na ma miine fii, mën na ma sotti nangam, ma def nangam. Ma ne ko Baye Djili toogal ak jàmm. Man li may réglé si géew bi laa koy réglé, na toog foofu. Bu mënoon am Siteu sax bu ko neexoon muy baagante foofu, amul problème. Mais ñun li ñu doon xaar ci ñoom mooy ñu toog nekk ay nit, bu leen mën a romb ñu romb leen, va et vient, amul problème.
Moment ñu dóor la affaire bi.
Waaw.
Nga toog.
Waaw.
Ba lan nga yëg moment boobu? Génn nga ci làmb ji.
Waaw.
Boobu miir nga, mais ba tey yaa ngi ànd ak sa ngor, yaa ngi ànd ak sa fugg. Boobu sa yaram tàng na. Papa xabtalu na lay bëre. Moment bi ñu la dóoree affaire bi, lan nga sentir ne moom lañ la dóor?
Waaw, moom man xaw ma lu ma dóor, parce que kun dóor nga ne des toog mooy jël nga coup, jël nga coup boo xamul lu lay dóor. Tey affaire bi ñaari coup la. Am na bu njëkk ñëw, boo xoolee xaw ma xeer la, xaw ma moo daanu samay tànk. Waa ji sol noir blanc bi muy ñëw nii, fekk na maa ngi liis boobu, maa ngi liis. Dal na ma seet nag, mais effet bi xam naa warul bari noonu. Mais bi ma njëkk a dal moom mooy bi ma tourné nii, bi bàyyi ji li mel ne luy daw ba tourné waat, ci laa jël benn coup boo xamante nii Xaw ma xeer la, xaw ma ban objet la. Boo xoolee samay suuf tànk mi ngi fay wàcc quoi. Keneen ki ñëw jo jekkali yeneen ñaar bi ñu ñëw, kii Franc moo téye kenn ki, Gora Sock moo téye kenn ki. Yàlla def ci sutura, mais nag mooy loolu.
Moment bi ngay ne da ngay bëri.
Waaw, mais man xam nga mënu ma préparer sama combat boobu ba léegi. Man sama yéene woon mooy keroog ma ñibbi si ak ndam, gisuma woon leneen lu dul victoire, ndax it bon, nit ki li nga liggéey rek moo lay yóbbu fi nga jëm.
Mais nee nañ pare woo moo tax nga yàq làmb ji.
Waaw, buñ si ko gis nga surtout lu mu fi indi maas ak biir bu rëy ak ay ween. Surtout loolu la fi indi. Da ngaa tuuti woon, mu ñëw yokk maas, indi ay ween ak biir boo xamante ne mi ngi fi toll.
Da ngaa tegal piège mu ñëw dal ci.
Non, du piège, dafa entraîné, du mu gëm rek la entraîné. Man toujours sama ligne laay jaar toujours. Entraîné ma entraîné, damay entraîné am doole ñëw bëre ak moom.
Léegi kaw Papa Sow ak ndënd bi, kaw Tataas Papa Sow.
Papa gën a la génn quoi, wéeru bi gën a la jege, wax gën a la génn.
Waaw, mais bon, ñun dañoo nekk ak suñu ay kilifa, ñu toog waxtaan, def li ñu war a def, teg ko fi ñu ko teg. Te it bon, pour man avant maa jug ak suñu ay mbokk, promoteur dafa tëgg làmb, bu tëggee làmb dafa jaay ay billets, jaay pay-per-view, ut ay sponsor am. Defe naa ne moom bu journée am yàqoo, moom moo war a njëkk a saisir procureur moom, ndax dafa lekk ay alalu jàmbur. Mais waruñu xaar Papa Sow sax di saisir, auto saisir pour mën a diw ma gaañ ak diw ma gaañ di porter plainte quoi. Est-ce que comprendre nga? Pour man promoteur bi en personne.
Xaaral, kan mooy def direct bi?
Non, dindi na ko, moom dindi na ko. Moom la.
Ah, mi soog a ñëw, fekk yëgu ko woon, yëgu ko woon.
Demal, continue, continue.
Départ, demal.
Ok, pour man promoteur bi si moom dafa am àq ak yelleef boo xamante ne da ko amel ak ay client am, mooy ñi mu jaay billet, ñi mu jaay pay-per-view ak sponsor bi ko jox xaalis. Moom en personne dafa doon bind plainte am, déposé ko.
Moom promoteur.
Promoteur bi. CNG bi en personne convoqué ki def loolu tamit, def ko ay daanam te bokkul ak man sama man li ma war a def man.
Combat bi buñ la fayaatee dañ koy bëre wala pare bi ci?
Waaw, mais dañuy nekk gum ci liñ toll gum. Li ñu toll gum mooy ñoo nekk ci problème boo xamante ni ñu ngi jóg ak yéeg a wàcc, ñu ngi yéeg a wàcc. CNG woo nañu, amaguñu, xamagul lu mu ñuy wax, xamagul lu mu fay jëlee. Moo tax instant bii daal ñu
Papa, man am naa benn question wala ñaari question sax. Première bi mooy ndax sentiroo woon wéet ci combat bi, parce que gis nañ ñu def ay sorties ni Papa Sow bu nekkoon écurie Fass wala ay mag ëmb ko andi ko, lu mel nii du ko dal. Commentaire yooyu noonu yeneen nit ñi def ko, lan nga ci wax ak ban gis-gis nga?
Waaw, loolu Modou Mbaye moo ñëwaat foofu ba tey, waxu Modou Mbaye moo ñëwaat foofu.
Mais même Moussa Gningue, ku mel ni Moussa Gningue, gis nañ mu def sortie wax lu
Waaw, parce que man pourtant ñi ma àndal nag, ñi ma àndal wax dëgg yàlla ñu mature lañu. Ñu mature lañu, nit ay kilifa lañu, ay responsable laa àndal. Ñu teg ma ci yoon, entraîné ma, ànd ak man. Bu doon sax duñ ma gis ci làmb ji may fër fër yi mel ne picc bu xamul fu mu jëm, mais au calme, toujours au calme. Bu ma gis fi mu war a yem laa yem, gérer fi mu war a gérer. Bu dee ci wàllu woowu noonu, ñoom bu ñu defaatee tuuti ci ginnaaw, Mbaye Guèye bëri na arène sénégalaise, keroog la toj. Am na wala amul? Écurie Fass la bokk noonu.
Dëgg la.
Balla Beye numéro 2 ak Moustapha Gueye.
Waaw, seen deuxième combat.
seen làmb Seen làmb toj na fee Demba Diop.
Deuxième combat, waaw.
Ousa Jules Balde. Seen làmb toj na Iba Mar Diop.
Dëgg la.
Gris Bordeaux kàddu gi, seen làmb toj na Iba Mar Diop. Mais du loolu, Fass nag ay ndaanaan la fa nekk. Ñu ma respecté lañu, ñoo xamante ni dama ànd ak ñoom pendant des années et des années, dama judd sax fekk ñuy ànd, ñu respecté lañu. Mais nag wax jooju noonu boo ko bëggee analyser da ngay am lu muy indi. Te toujours rek Modou Mbaye moo indiwaat loolu yëpp, te loolu amu fa wàll. Koo mënti àndaloon ci àdduna, dafa am ñoo xam dañoo mal intentionné, lu ñu bëgg a def dañ koy def, yow mënoo si dara. Bu doon maa ute coow li ñu mën a wax, mais coow li dafa am ñoo xam ne ñoo ko ut si. Loolu lay coow li, mais du ay càgginu Fass ak ay càgginu Guédiawaye wala Pikine, non non, ay woyu lañu, ay microbe yoo xamante ni kenn xamul luñ doon dugg ci biir làmb ji bëgg ko yàq, amul leneen.
Même bu nekkee foofu sa voix la, comme ni nga ko waxee sax, ndax Papa Sow amul regret bu démb doon tey? Est-ce que bu dernier sarax bu Papa Sow dina forcer ni da koy joxe par A ou par B, ndax Papa Sow am nga regret ci li nga xamante ni def nga ko keroog, forcer ni da ngay jaar ci biir géew yi?
Waaw, xam nga Xam nga làmb regret moom mën na ci am, ndax ku sañoon di nga bëri, di nga livrer combat, di nga livrer combat, ndax ñi bàyyi seen nit yëpp toog seen kër di seetaan ak ñi bàyyi seen nit ñëw ba stade ak risque fa am yëpp di seetaan.
Am nga ci regret?
Ku sañoon nag di nga bëri combat bi, di nga bëri combat bi. Mais regret bi ma ci am rek mooy bon, maa ngi masawu nit ñi ci loolu, mais tamit sarax ak mystique dafa bokk ci làmb, dafa bokk ci làmb. Loolu boo ko deful woon, ñu tere la ko def rek, mën na la empêcher nga concentré wu ci biir géew bi yaag Siteu. Sarax bi defal ñu ko avant grand combat bi, loolu da nga ko war a def. Dama koy def ba maatoon suba ma war ko def, dama koy def. Xëy na ñoom bu subaa bu Papa Sow waree jaar foofu dinañ ko bàyyi, mais man sarax mañ làmb ji ku ne gis na ni, mais nag mu ñu bàyyi Siteu mel ne benn nit ci làmb ji rek, fu ko neex dem, lu ko neex def. Man Papa Sow ñu tëj ma ci benn coin, ma mel ne benn malfaiteur boo xamante ne nii, waaye du ma ko nangu nag. Il Faut nit ñi bàyyi ma libre tuuti aussi. Waaye.
Papa, dañoo jël bàyyi ji.
Waaw.
Moom mu ne da nga jël benn bégu naaw naaw nga yor tiimale ko noonu.
Waaw, yéen a ngi gis image bi. Nee naa la man bu ma jub see, bu ma jëlee sarax ba jub si, xam naa ne kii nii ñoom, wallahi azim, xooleen image bi. Am na waa joo xamante ne bu ma séenee may ñëw rek, bi waay jël jële kii moom armé wu na ba pare taxaw. Nga xam ne kon ñii dañuy attaqué. Mais man su ma xësee dem, damay dem. Bu doon ay gis moo fa nekk sax, dañuy dugg ci romb dem. Waaw.
Beneen mooy nan nga gisee communication Siteu, ndax Lamine jël na ko. Ñu dégg ko mu ne yow da nga ko bett. Benn mooy Pël ñëw na si kër yow pare woo. Ndax tey ngeen jëflante woon ci digg géew bi moo gën ngay jëflante ak ñoo xamante ni bokkuñu ci làmb. Tey yow communication Siteu, est-ce que xaaroon nga ko ci ñoom? Nan nga gisee communication?
Waaw, man rafetlu ma ko. Bu doon lii da ko arrivé, non seulement ku ko def kon ci may mbokk di leen jote dootul ànd ak man làmb un. Su doon sama mbokk ko def ko pare naa ànd ak man ci làmb un. Te it bu làmb jeexee ay nit ak nit ñu séq deret ju doy noonu mën a tuuru ci géew, yow nga mën taxaw di si naan da ngay sotteeku say gars, te xam nga ni làmb dootul am. Siteu ku xool la mu doon feccee trac trac bu mu am ak keroog bu mu xamee ni làmb ji jeex na du am, wute na. Ñi xam nit xam na ñu bëri xool nañ ne ute na quoi. Ñi xam ne lii ute na, ndax mënoo ànd ak nit mu am gaañu gaañu bu doy noonu nga mën a sotteeku taxaw naan ay tapet la, mënoon na bëre ci mu kaayam la dem ñu gaañ ko mu génnaat. De non, my boy, du noonu. Boo ànd sekk ak nit ba ak gaañu gaañu am ak lu mënti am, masawu ko, ñaanal ko mu wér ak jàmm ak salaam. Man loolu laa doon xaar ci moom, mais li mu wax moom, wax dëgg Yàlla xaaruma ko ci moom en tant que ñaari ñaari frère quoi.
Ci cadre promoteur bi, jël nañ ko.
Waaw.
Ñu gis ni moom li mu bëggoon amu ko. Muy Pape Abdou Fall. Waaw. Tey comme que moo tëgg combat bi, te ñu bari ñu ne am lu doon xaar. Te Papa Sow ak Pape Abdou Fall, est-ce que ba action yi amee, ba affaire yi amee ba tey, yaa promoteur bi communiqué?
Waaw, wax dëgg Yàlla, bi mu xëyee woo na ma, seet ma, noo def, nangam nangam. Ma ne ko maa ngi sant, mbaa garaawul, rajo bi lu mu génnee? Ma ne ko ah, alhamdulilah, egseegul, mais alhamdulilah, maa ngi sant. Ba rajo bi ñëwee aussi tamit, affaire bi fi ñu yaakaaroon ni ci biir, Yàlla mi ngi ci def jàmm daal. Ba tey may wax ak yow nag, mooy bopp moo garaaw. Mbiru bopp kenn xamu ko. Waaw, mbiru bopp kenn xamu ko, mais nag sant Yàlla quoi.
Papa, gis nañ nga dem si médecin bi. Première fois bi nga demee si médecin bi, médecin bi lu mu la defal foofu, ay point de suture wala defal la ay point de suture? Gis nañ nga demaat quelques minutes après, nga ñëwaat encore si médecin bi. Boobu da lay wax ne da nga annulé combat bi wala kenn annulé wul combat bi. Gis nañu aussi bu la médecin bi ne la mënuloo bëre wala boo xamul lu mu la wax. Gis nañu ngay xaaju si kanamam di dem ak ñëw. Est-ce que boobu nga pare woon pour bëre, wala boobu nga doon fooxal rek nit ñi fa nekkoon naan def semblant que da nga war a ñëw si géew pour bëre, te yow xam nga ni médecin bi nee na la mënoo bëre? Beneen bi, léegi yaa ngi wax naan su démb doon tey na nga koy defaat. Est-ce que Papa, yow en tant que professionnel yàgg si làmb ji, ñëpp di la wax ne Papa Sow mbër bu yaru la. Est-ce que tey jii ak arène nationale nu mu yaatoo, est-ce que tey waru woon tey nga wiiri jël yoon bu yaatu bu mën a sa def sa sarax sans pour autant nga jaar fi nga xam ne moom la tëggkat yi nekk? Parce que xam nañu képp koo xam ne même soo nekkulee mbër sax, nga nekk personne lambda, tëggkat su xasee ba samp pour jaar fa problème la. Yow nga nekk mbër, nga ne nga jaar sa diggante pour dem defi sarax. Est-ce que tamit yow nekkul provocation pour yàq làmb ji wala def benn scène boo xam ni daañu indexé ne Papa làmb ji yàqu na?
Waaw, njëkkee ci borom tëggkat yi. Ndax bu doon foofu amul fu ñu di mën a jaar. Ñun groupe bu ñuy tuus fa lañ jaar, ñun groupe, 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 groupe fa lañ jaar. Dafa am couloir bu des ci ginnaaw, ñoom fi ñu toogee am na couloir. Ñoom ñoo leen du ngeen fi jaar. Nekkul dañoo dugg seen biir de, il faut gars yi xam loolu. Ñu nekkul dañoo dugg si biir sabar yi romb noonu, déedéet. Ñoom fi ñu teg ci ginnaaw daf des couloir, des na vert foncé ak vert clair.
Jaune bi, waaw.
Des na lu ngande, mais ñoom ñoo ne doo fi jaar. Mais Ndeye Coumba, loolu kenn waru leen ci bàyyi. Kenn warul bàyyi géwél. Géwél moom, géwél li ñu xamante mooy bu njëkk defar. Defar, defar lañ xamante moom. Mais ku jóg pour yàq, non, dañ la war a xoolaat. Des na ci place bu ëpp lii, lu ëpp lii foo xamante ni mën na fa jaar, mais dana ne mais réewande rek doo fi jaar. Te bu doon jënd yow benn billet ngay jënd, yow fi nga taxaw sax nga moom place bi yëpp nga ne doo fi jaar, mais loolu kenn mënu ko wax. Bu jëmee ci leen lu jëm noonu, Ndeye Coumba, keroog ku ma xool xam ne kii dafa ñëw pour bëri si. Pour bëri si mooy waral rek bi ñu waxee Siteu moo toog fee ak nit ñoo toog fee, may nañ toog ndax bëgg jàmm, bëgg mu jeex ci jàmm. Bu dara du dara rek, tey bu ñu téye pendant 2 ans, 3 mois rek dafa doy. Munoo dem dëj, doo dem ngénte, ay xew yu bëri day am. Combat bi ñu programme bi da nga mujjee gëm, da ngay dem mujj mbokk yi sax danaan ne kii amul yitte wala daf ñoo xeeb. Xam nga 2 ans, 2 ans nga téye ko benn nit. Bon, man sonnoon naa pour ñu génn ci combat bi nekk ci leneen. Mais Siteu boo gisee ay nangam nangam, non, non. Mais Ndeye Coumba, combat bi dama ko jël pour gagner. Maa Siteu mënu ma gën a bëgg combat bi.
Siteu mun ma gën a bëgg combat bi ci àdduna bi.
Ñëw si médecin yi.
Waaw.
Ñaari yoon ñu fa jaar.
Waaw, médecin bi bu njëkk daf may laaj sama avis, ma ne ko damay bëre, damay bëre, damay bëre, takkal ma ma bëre. Coow li bëri, coow li bëri, ma dem ci mukaay li ñëw, ma dem ci mukaay dërëm bi gën a sànniwaat, ñu ne ma da ngay ñëwaat. Médecin bi moo ma wooluwaat. Médecin bi dafa bëggoon ñëw foofu, foofu am ay engouement, coow li bëri. Médecin bi ne du ma, mënu ma génn ndax fee wóorul, indi leen Papa Sow mu ñëwaat, ma xoolaat ko. Bu ñëwee dama xoolaat, mu ne ma non, affaire bi ba xam yaa ngi may gis. Ma ne ko maa ngi lay gis kay, maa ngi lay gis. Ma ne ko bu ñu paree bindal ma ma dem defi scanner. Loolu rek laa ko wax, boo paree fii nga bindal ma ma dem defi scanner. Mais man dama doon bëre, su ma bëroon ba pare daan Siteu, ànd ak samay ay mbokk dem hôpital faju.
Même ak blessure.
Lu tax ma doon kii noonu, bon, bi ma toogee di kii dégg Siteu def di yëngal foofu noonu, mais tamit, mais am na loo xamante ne nii non, mënul ne.
Pare woon nga pour bëre, mais gis nañ bi ngay génn làmb yi ni la jàpp, ñi naan da ngay miir, ñi naan miir loolu. Yow foofu lan moo la daal?
Waaw, mais xam nga nit ku dóor, xam nga maa ngi dégg ñu naan ay Siteu naan dañ ma xaañoon ay nangam nangam. Siteu xeer bu ko xaañ doyul nii, te xeer bi def na 20 wala 25 mètres pour egg si moom. Ay supporters am tam ñoo xaañ nag, ay supporters Siteu keroog ñoo xaañ Siteu mu bëree guy bi, te distance bi def na ay 25 mètres wala 30 mètres pour mun a ñëw dal ci bopp Siteu. Man ki ma xaañ maa comme maag yow nii 0 mètre, mu jël objet bu diis dóor la ko, nga pare pour bëre, ñaan la ay nangam nangam nangam. Tey bon, yow boo bëggee bëre, say mbokk du la bàyyi ngay bëre, ndax ëllëg lu ci mënti am, médecin dina ne kii non seulement fi ngeen ko bàyyi du yoon, de deux lu ci mënti am it, bon, responsabilité staff bi lay nekk. Te boobaa li ñu doon wax naan staff bi xale la, staff bu cuune, boobaa fa leen leen di blâmer ak lu mënti am. Boo daanee Siteu naan da ngeen cuune, ah, bu la Siteu daanee dañ naan da ngeen cuune. Lu ci mënti xam loolu la leen wax, ah, ñi ay cuune leen, ay xale leen, xamuñ dara, fugg leen topp. Xam nañ ne lii mënul ne. Siteu mi doon baax xam ne ne ndey kumba Siteu xam ne ni fii combat mun di fi am, war mu firi noonu.
Papa, ñenn ñi ne yaa njëkk a dóor nag. Ñenn ñi ne Papa moom moo song ji li moo njëkk a dóor.
Waaw, ñenn ñi moom, ñenn ñi boo ko déggee rek mooy fi ñu ñëwoon duñ si ñëwaat. Man sama sar laay jafe ki may jub si noonu, xam naa ne kii dafa jóg pour attaquer ma. Yéen a ngi vidéo yi, daal leen vidéo yi ngeen xool. Bi ma ñëwee ba jege leen, di nga gis waa ji téye sabar avant dara xew, armée armée nii, nga xam ne kii ñii dañoo pare pour sànni ñaar ñu bokkal ak tambour major. Ñaar ñu leer nañ, ngeen gis ni kii day bu ma jege see beneen pas mu ñëw, mais recul am na foo xamante ne recul amatu ci.
Déclaré bi Max Mbargane def nag.
Waaw, mais Waaw, mais xam nga tey jii bu dee règlement lañ wax rek, règlement rek lañ wax, règlement rek lañ wax.
war na jox Siteu victoire.
Tey Baye Djili du amateur, accompagnant la, mooy ni Siteu. Siteu bu ma gaañee, ku ma ci gaañ ci ñoom rek, au contraire man lañ war a jox victoire. Mais victoire boobu soxlawu ma ko. Victoire par point, Papa Sow lan gaañ, Siteu lan gaañ, jox ma victoire. Yàlla bu ma ko am Siteu, boo koy daan dama koy duma daan ko. Suñu bëroon ma duma ko daan.
Waaw. Da ngay pare pour plainte wala?
Non, loolu kay c'est auto, loolu waxatuñ ko. Mu ngi ci procureur bi. Xanaa que ñu jox ñu boo ñu convocation yi rek.
Mais moment bi Siteu di fecc noonu di jaayu comme li nga wax.
Waaw.
Est-ce que nekkul moment boobu tamit victoire la doon xaar? Léegi ci biir làmb ji buñ ko joxoon victoire, Papa Sow nan lay réagir?
Waaw, mais ñun boobaa man am naa samay mbokk. Say mbokk fi ñu après fi ñuy jaar, xam nañ fi ñu war a jaar. Ñun boobaa dinañ ñibbi, li ñu bu ñu xëyee li ñu yoon may dañ koy def. Mais Siteu moo gën a xam ni mënu fi am victoire. Moo gën a xam ne mënu am victoire. Bu doon doo dugg ci géew bi sax samay mbokk def gaañ ma wala nangam nangam, mais moom ay mbokkam ñoo ma gaañ. Koo xamante ne doo jënd ticket, dañ lay compter comme accompagnant Siteu moo ma gaañ. Man su ma doon mbër bu yaafus laa, mbër bu bëggul yomb laa, fa laay naan joxe ma victoire, mbokk Siteu ma gaañ, mais soxla ma victoire bu ñuy joxe.
Mais papa.
Mais mi ngi woon fu baax de ci plainte bi nga xamante ne kii posé na ko question bi.
Waaw.
Moom sànq répondre na ci, nee na ay kilifaam dinañ ci dellu si amul.
Dama bëgg a xam kan nga porté plainte.
ay kilifaam dinañ ci dellu
Waaw.
Siteu nga porté plainte, Djily Seck nga porté plainte, wala ki nga xamante ne
Waaw, mais yéen déglu leen rek, bu ngeen dégloo fii ak ki fan, dinañ xam ka leen porté plainte. Man maa Siteu jotewuñ dara. Siteu.
Kon plainte wu.
Siteu jotewu maa ngi moom, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw.
Léegi.
Papa Sow, seetlu nañu en général dañuy wax ni que problème yëpp si autour d'une table lañ koy mujj réglé, mais yow sa discours ak discours Siteu pratiquement discours boo xam ni provocation la, maanaam rafetutul. Est-ce que tey jii xalaat ngeen tey jii nekk magu làmb ji ñëw dox tànku jàmm pour jéem leen a jóole? Parce que yow yaa ngi pratiquement soo wax si moom doo wax loo xam ne rafet na si moom, moom tamit si wax si yow waxu loo xam ne rafet na, parce que bi sànq ba léegi yaa ngi def benn discours boo xam ne du loo xam ni war nga ko wax yow en tant que magam. Tey jii est-ce que tey jii ëllëg si biir soo leen tasee kenn si ñee ñaar rus, est-ce que tamit problème bu mu amee ba léegi am na ay magu làmb ñëw pour dox tànku jàmm pour jéem leen jubóole ngeen nekk benn, que mu bañ a egg foo xam ne après ëllëg si biir da ngeen di ñaaw?
Mais bu dee ci wàllu Siteu, ban sant moom wax naa lu débordé. Sant ma ne wax naa Siteu.
Noonu ay ween ak ay yooyu.
Non, moom dane man parewu ma.
Papa Sow entraîné wul, parewul, moo tax ma xamal leen ni moom biir bu rëy la fa indi ak ay ween. Ndax moom moo ma wax loolu, moo ne Papa Sow parewul, moo tax mu doxalee nii yàq boppam. May leen lu dul ay ween ak biir bu rëy indiwu ko fa. Foofu rek laa yem si moom, te loolu la ñëpp gis ah.
Est-ce que am na si ay waa Fass woon na la bu li amee, est-ce que woon na la dina masawu, à part Moustapha Gueye, ndax dégg naa ko si émission bi wax.
Waaw, mais Moustapha Gueye, wax dëgg yàlla, ay kàddoom lu ñu rafetlu la, ndax it bon, keroog wax na li nga xamante ne mooy làmb, wax ne li war a ne ak nu mu mën a nekkee. Seetaan naa ko vraiment, ma rafetlu ko trop ay kàddoom. Pour man nag kàddu Moustapha Gueye yooyu la ñëpp war a waxee. Fa la làmb toll, ndax làmb bu ñu am ba dem ba am système pay-per-view, làmb di commencé defaat nii, ñu bëgg ko yàq.
Kon maanaam tëggkati sabar yi seen place ci làmb lan la?
Ak am solo, bu amul du neex. Mais seen comportement la ñuy wax.
Seen comportement.
Seen comportement du kenn nag, comportement sax jiit la ñuy wax. Comportement ñëw dimanche la ñuy wax. Mais kenn koo fa gis correct, mais ay temps da ngay gis sax, mais mooy bëreeg Fadal. Dem si géwélu Fadal ñu tëggal ma fecc kafre dem. Mais ñoo xamante ni ñoom pour ñoom ñoom ñooy star yi, moo dul yoon. Ñoom duñ star yi, man looloo ma metti, ñoom duñ star yi.
Papa, démb dañ la woo CNG.
Waaw.
Ñu gis ni Siteu wax na ci. Mais tey bañ la woowee CNG, est-ce que am na loo xamante ni verdict boo xamante ni ngeen koy xaar? Mais est-ce que tey ba ngeen fa demee seen waxtaan ak moom nu mu demee?
Bon, woo nañu CNG. Bi ñu woowee CNG aussi tamit dafa am lu xew. Lu waral lii moo xew. Waral lii, lii ko waral, lii ko waral. Mais am na yenn mbër yu ñu convoqué, ku si mel ne ay Reug Reug ak lépp. Mais pour man ay Reug Reug li ñu def lañu war a def. Làmb dafa baaxoo, boo dëkkee ci gox, mbër moo du bëre, Reug Reug dafa war a ñëw. CNG moom loolu moom ñu ko jox teg fee, Reug Reug dafa war a ñëw baax aussi. Li mu def da ko war a def. Caat mbokkam tout ça, loolu amul problème. CNG loolu du Thiès, déedéet. Loolu du Thiès. Thiès mooy bàyyi jiili fu mu ne ñu woo ko. Ne ko kaay yow li nga def, ndax moom dafa bokk ci làmb, li nga def pourtant nga def ko. Mais comme ay Reug Reug ñu woo ko mu bàyyi entraînement am nekk ci combat nangam nangam, non, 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 non.
Papa, yéen a ngi xaar pour jël seen reliquat. Lan lañ wax ci wàllum reliquat bi nga xamante ne moom ngeen dese fee ca CNG, seen diggante ak promoteur ak reliquat?
Bon, reliquat nag boo ko déggee mooy làmb bu amee coow bu tojee nag, CNG day tranché. Instant bi dina entendre ñëpp, déglu ñëpp, après doo ko mën a joxe reliquat yi. Reliquat yi moom du lu ñuy wax, événement bi moom passé na, mais comme que coow dafa am, dinañ gérer coow li ba pare, après ñu jox ku nekk la nga fa am.
Mais li fi xewoon tamit, est-ce que du xew seen diggante?
Mooy lan?
Diggante Aliou Seye 2 ñàkk jëriñu, ku ne gis na ni demee, reliquat yooyu dañ koo ñàkk.
Ah, mais si ñoom, loolu ñoom la rek.
Waaw.
Ak Nees Baboy tamit.
Ma ne loolu ñoom la rek. Papa Sow du Alioune Seye, Papa Sow du Nees, Papa Sow du Baboy. Li ma waroon ak promoteur bi def naa ko mu mat sëkk.
Papa, dañu dégg promoteur bi mu ne Mi ngi xaar combat bi ñu tëggaat ko parce que combat bi amul.
Waaw. Waaw, bu ñu fayee reliquat yi ba pare, ba CNG pare ñun, ñu ñëw ñu waxaale combat, amul problème, ndax combat maag Siteu dafa war a egg. Dina war a bëre balaa neer bi di toq, dina war a bëre waat incha Allah.
Kon da nga bëgg a bëriwaat ak Siteu fi mu nekk nii?
Ah.
Da nga bëgg a bëriwaat ak Siteu?
Non, bëreegunu.
Bëreegu ngeen, maanaam da ngeen a bëgg, da nga bëgg kon arbitre soufflé.
Combat bi am.
Non, combat dafa war a am, ndax mu ñu nekk ba téye nit ñi, nit ñi dagg seen ay ticket, àq boobu noonu, loolu baaxul. Am ñu toog jënd seen ay ticket.
Mais ci benn côté tamit am na ñoo xam ne dañ ne keroog lamb ji dañ cee xat.
Xat mooy lan?
Ça veut dire que parce que dañ ne Siteu maanaam dafa mbooloo stade bi.
Waaw.
Est-ce que loolu tamit man mobilisation bi nga xam ne da koo def. Dañ doon dégg Papa Sow ñu ko doon xaar ci mobilisation ak écurie bu bees ak yooyu. Siteu boo xoolee pratiquement nit ñi li ñu gis dañ ne moom moo mobiliser stade bi yëpp yëpp yëpp. Est-ce que loolu tamit nekkul woon loo xam ne tamit pénalisé na Papa ba tax benn moment sax biñ ko teree dara, mu gis boppam ba ne léegi moom biñ teree élément, parce que sa élément lañ tere muy góor.
Waaw.
Nga gis sa bopp ba tax ne yow loolu di nga ko def par force.
Dëgg la, loolu wax ci dese yomb trop. Ñun fii ñoo teg ay car, car yu bari. Unité 19 am na ay car, Papa Sow mi doon bëre, 10 am na doom mi ngi doon bëre, 18 ay bekaay. Xam nga ñun am nañ mbooloo.
Bien sûr.
Xam nga ñëpp am nañ mbooloo. Mais am na situation yoo xamante ni booy parcelle bi demee ba làmb ja, ñii dañoo ñibbi, ñii si jël seen ay t-shirt sol ko. Ndax it ay nit ñoo neex a nekkal. Boo gisee bu daan ay Siteu Siteu la, di nga gis mbooloo mu bari ne nii pat, ñëpp ma leen faral. War bi si ba bëgg a dégg waaw gi, da nga naan non, lii est-ce que waa parcelle yi dañoo nekkoon ci souterrain yi génn. Mais am yoo xamante ne tamit keroog situation yi fa am ak mu manqué tamit, manqué vraiment, manqué sécurité. Kenn du jaay sa bakkan. Bëri nañ fa su peut-être Papa Sow comme àdduna. Mais situation ñoo xamante ni bi ñu ñëw tig tig ngay sol short, t-shirt ak laafa. Mais tamit yooyu seetaan suñu làmb quoi.
Papa, am naa ñaari question.
Ci bunt bi am nañ fa une heure de temps ñu mel ne ay kaña.
Bunt bi lan moo la fa téye, maanaam une heure de temps?
Waaye
xanaa police nekku fa woon wala ñuy organiser làmb ji?
Police moo doyul. Booy dañoo faale policier yi.
Yéen li xew si làmb ji gis ngeen, policier noo mujj sax dugg ci biir, gars yi dem moto jàmbur yi def nangam, je m'en fous. Caaroy ba Pikine, magasin yëpp tëj. Mais Falang jaar na fi, Mbaye Guèye, Double Less, Tyson, Yékini, ah Moustapha Guèye ak keneen ak keneen. Mais kan moo mës a bëree koo xamante ni kenn du am jàmm? Mais loolu dafa ñaaw. Te boo toogee yor micro bi da nga leen di sa man ñii laa am. Déedéet, amoo ñii. Tey pour man image Siteu, image am waroon na ko may bu bëriwul sax am ay milliards wala ay millions, mais pas comportement bi.
Da nga yaakaar image am daa yàqu wala?
Ah, waxuma dafa yàqu de, mais daal moom bu bëriwul sax waroon na am xaalis, mais pas nii. Am loo xam ne kenn du ko encouragé, am loo xam ne kenn du ko encouragé.
Papa, ñaari combat la, ñaari kii laa am. Sànq sa combat bi tiital. Ñaari question laa bi ci njëkk. Sànq yaa ngi naan ma bu ñuy bëre, man doo bëre ndax man aw ma laf te man attanuma ko, aw ma doole. Bi ci njëkk mooy ñu ngi lay masaw ndax gis nañ ne mbër mu yaru nga. Wax dëgg Yàlla, di ku ne li nga xam ngay wax. Bu soo ñëw ci làmb wala ci reewande wala leneen, kenn yéenewu lañ la daal. Mais keroog ñu ci yëpp dañ ne bis bi Papa Sow bisam la. Est-ce que tam ab li kiy wax sànq rek amul réccu ci gérer woon bis bi comme bis bi sa bis la?
Waaw, wax kii wax na ko, nee naa ko am naa tuuti rëccu ci benn côté ne bu ma sañoon daal gaañu du am, mais ni ñoom ni ñu bëggoon ma reculer ko, loolu as gor mënu ko. Man su may tëdd combat, bu ma préparé combat, boo xoolee damay nekk ci combat bi pour des 3 mois, 4 mois, rawatina su may tëdd samedi bi war a jëm dimanche bi. Su ma yeew beneen Papa Sow bay gis, moom laay indi ci làmb ji, moom laay bëriwaale ba keroog mu jeex, Papa Sow doog a ñëwaat. Mais tey jii tey moom laa la wax, nga war a dem def say sarax, ah Fadel taxaw ne doo fi jaar.
Ay waay, bu ko waxaat, Fadel terewul kenn.
Waaw, dafa métti quoi, dafa métti quoi. Mu leer yow kii ki lay tere nii, ki lay tere nii tegu ko fenn furul rek tey fi bakkanam. Mais du yoon bu ñu war a wax kañ ci loolu la ñu war a revenir aat. Ne ko bàyyi jiili baalu génnal baal nit ñi àq, loolu la war a def.
Mais ñoom dañ la doon supporter.
Waaw.
Non, sama deuxième question mooy tey combat bi yaa ngi naan bëgg nga ko. Te ñu dégg Siteu ci làmb ñoom moom mu ne bëggatul. Parewul pour bëriwaat ak yow. Tey yow bi nga xam ne nee nga yaa bëgg, est-ce que tey nan ngay def pour mën a bëriwaat Siteu, parce que nee nga doyloo ci?
Non, non, boo déggee exemple mooy dama ne la nit ñi dañoo dagg seen ay ticket di am lu ñuy xaar. Buñ sañoon dañuy bëre. Man li ma gënal mooy tey ñu xam fu muy mujj.
Mais moom
Mais moom ci làmb la ma fekk may bëre.
Nee na bëggatul.
Moom ci làmb la ma fekk may bëre. Man utuma pour bëre ak moom, mosuma ut pour bëre ak moom. Bëre ak moom coono gi ngay daj rek jaru ko, waxtuma ak leneen. Bu utuma pour bëre ak moom, mais dama ne comme que nit ñi dañoo am bëgg xom cooki fin, ndax bandi cooki fin lay dee, te moom bandi la, fa la war a deewee, dañ ko eggali.
Est-ce que du CNG tam dafa war a bokk ci sanction yi? Ndax faute bi gën a rëy moom la, ndax fi mu samp tëggkat yi moom moo njëkk a def erreur.
Waaw, loolu wax naa la, ma ne la CNG dañoo yaakaaroon ni
Ci sanction yi da cee war a am parce que moo war di leen sanctionné.
Waaw, day non.
Waaw, parce que discussion bi ca début ba la commencé entre Baye Demba ak Djily.
Waaw.
Vidéo yaa ngi.
Pape, ñëwal foofu Papa.
Maanaam CNG bi ñoom jàpp na ni ay nit lañ jox lii, ki ne toogal fii nit na ku mat la, moo tax ñu bàyyi ko foofu. Mais bu doon loolu CNG lii dootu ko dalaat keneen beneen ku ñëw dana la jël ne la sa da ngay il faut nga xaar ba sa mbër ñëw ba teg ci mukaayam nga doog a teg sa ay matériel.
Papa, ñi attaqué lamb fan yi ndax coow loolu ba tax suñu papa Xaadim Samb ak ñeneen génn tontu leen ay tontu yu metti naan dañoo war a tëj lamb parce que lamb ay nit yu nangam, ay nit yu nangam. Lamb est-ce que dañ ko war a tëj ak ñooñu attaqué lamb, loo leen di wax?
Waaw, bi ñu xëyee ñaan ñu ko Yàlla, la xew Tëngéej ñu ngi koy masawu ñëpp di jaale ka fa ma ñàkk ba kanam. La xew ci làmb ji bu ñu xëyee pur xew na lu pur raw am na Tëngéej ci football bi.
Waaw.
Lu raw loolu am na ah.
Demba Diop tëj.
Ak Demba Diop boobu léegi dafa tëj. Waaw, ak Géejawaay tamit gis naa ko.
Waaw.
Waaw. Kon du làmb rek, mais comme que ñun ci làmb la nekk, nañ wax ci làmb. Nañu waxaat mbër bu ne na nga sensibiliser, na nga sensibiliser nit quoi.
Modou Lo Ama Baldé, am na ñu xam ne dañoo tiit ne manta ne ca arène ba. Parce que dañoo jàpp ne ñaari mbër yooyu la ñuy dégager ci mbooloo ak mbooloo yi nañuy dogo ci seeni mbër. Buñ ko fa defee bakkan mën na faa war. Yow d'accord nga ndax Modou ak Ama xaj na foofu wala déet, ak yeneen combat yi, Balla Gaye Boy Niang, Tapha Tine Boy Niang, Balla Gaye Bombardier, loolu lépp ay événement yu ñëw la.
Waaw, léegi maanaam lu ne xaj na dem, lu ne xaj na arène nationale, lu ne xaj na fa. Mais nit ñi nañ ko xajoo.
Waaw.
Tey jii Ama Baldé ba nag Papa Sow fii Léopold daan ko dem ñibbi ci jàmm nangam nangam. Loolu amul problème. Ñoom ñoo war a sax dimbali Ama Baldé mu bëri ak Modou Lo.
Ay supporter.
Waaw, supporter am. Ama Baldé na ci waxtaan, na sensibiliser ay supporter am, signature contrat ñëw def ko mu neex na mi ngi bëgg a yàgg ñoom boobu ba léegi lu ñu jàpp mu yàqu, lu ñu jàpp mu yàqu. Nañ dimbali ñaari mbër yi ñu livré li ñu war a livré, nekk ci leneen quoi.
Papa, xam naa bu ñu toppee question yi fii la ñuy Léegi dañuy
Kay dañ koy tëj.
baax na daal.
Ci dayo combat bi.
Coono bi nga ci daj, xaalis bi nga ci financé. Ba si jour lamb bi mu yàqu, tey dayo combat bi fan la tolloon ci Papa Sow ak li nga financé ci combat bi?
Waaw, combat bu mag a mag la, combat bu mag la woon wax dëgg yàlla. Dañ amoon ñëpp lañ ñu may ak lépp def nañ ko ci. Mais rek sant yàlla rek, yàlla moom ay programme bi ngi noonu quoi.
Taxawaayu Franc ci combat bi, dëgg la waa Parcelles yëpp jàpp na, mais gis nañ ñu fësee. Waaw, taxawaayu Franc ci combat bi.
Mais Franc ni mu taxawee noonu la xale yi Parcelles yëpp taxawee, ndax maa yaa ngi gis ay Obali ñëw nañ fa, ñoom Boy Sine ak ñoom Belendeek, booy yëpp ñu ngi woon, booy yëpp ñëw nañ fa, ñëpp wan ma ni ñu ngi sa ginnaaw. Maa ngi moo tax may nuyu xale yi Parcelles yëpp de A à Z, di ko teg ci loxo roi des arènes Modou Lo. Gis naa taxawaayam vraiment, maay booy yow, mention spéciale à Modou Lo ak képp koo xam ne nitu Modou Lo nga aussi tamit, gis naa sa taxawaay.
Papa, dama lay dagg foofu rek. Xaaju bi kenn xaaju dañu gis nga xaaju, même bi nga gaañu, avant ngay gaañ gis nañ la nga am benn yëngu-yëngu aal bay jooy. Papa, keneen lan lañ la déey? Parce que Papa Sow mu dem bay jooy te bëreegul.
Waaw, mais li naan mbër xam nga
Ak gaal yi, gis nañ la sax ci gaal. Parce que dëkk Dionewar. Nga ànd ak Franc ca gaal ga.
Waaw, mais Mais Île du Saloum dafa yaatu, Île du Saloum dafa yaatu, Île du Saloum dafa yaatu.
moom ànd ak Reug Reug ca gaal ga.
Am na ay kóllëre.
Waaw.
Ñun am nañ ay di ñoo xamante ni suñu ay wóor lañ balaa Siteu di nekk mbër, sekk ak ñoom ñu ñuy ñaanal. Diggante pël la ak séeréer, loolu amuñ solo.
Ay kal lañu daal.
Waaw, Siteu day dem si ñu mu xam ak ñu ko miin, ma dem si ñu xam ñu ma miin. Siteu day dugg ci pël gi ñu koy jàppale, dem Saalum Saalum comme sama mbokk yi, mais loolu amul solo. Sénégal yëpp benn la. Dangay am séeréer, sëriñu séeréer, sëriñu pël, sëriñu saraxule, sëriñu nangam, sëriñu nangam, olof ak lépp.
Jooy yi.
Amul solo. Ah, mais loolu àll rek da ngay am instant làmb deret bi day yëngatu rek quoi. Waaw, mais ñi ngi jaajëfal ñëpp, di ko teg ci loxo président bi, Mame Père Ba ak Jàmbaar Wrestling Academy yëpp. Képp koo xam ne tamit yaa ngi taxaw ci ma ginnaaw dama jàppale, maa ngi lay sant, rawatina autorité parcelloise yëpp, maa ngi sant ñëpp, ku ci mel ne le maire Moussa Sy, ah, ñoom Go Faye, ah, ñoom Moustapha, ñoom Mamadou Wane, ah, Bathio, son excellence monsieur le ministre Amadou Ba, maa ngi koy gërëm, l'international Pan, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, gis naa taxawaay bi. André King borom Dubaay noonu, maam Biram Diouf, boo limee da ngay jum. Desagana, Desagana, maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax. Youssou Ndoye, maa ngi lay bigam lu bari, gis naa lépp. Góor gi si Dieng, ku lim di nga juum, ku lim di nga juum. Képp koo xam ne daal jàppale nga rek, maa ngi lay sant di la gërëm, di jaajëfal ñëpp quoi.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.